Dafa naroon a fekk tey ñu jël tuuma ju rëy teg ko ci kaw Eumeu Sène, tuuma joo xam ne du fay mukk ba alaa yow mi diini. Ndax li nga doon dégg ci Sénégalais yi moo doon ñaa papaam dee na, waaye di nga dégg ñu ne ñaade Eumeu Sène moo ko tëj kaso, papaam crise cardiaque dee. Kon dañ naan Eumeu Sène moo rey papaay Eumeu Sène.
Heureusement.
Moom moo rey papaay Niakharañ Lo.
Heureusement ba mu ko baalee.
Heureusement.
Heureusement que dafa.
Papaam daa génn àdduna ñaa.
Waaw.
Bis bi mu ko porté plainte, ci lendemain bi, Niakharañ Lo nekk cybercriminel, dafa génn ci porte bi rek 5 minutes, Bécaye Mbaye jël téléphone bi jox ko Niakharañ Lo ni ko wuyul, ñu annoncé ko décès bi, ne ko sa papa wàcc na liggéey. Maanaam dafa génn buntu police 5 minutes rek, ñu annoncé ko faatu wàccuk liggéey papam. Nga xam te ne loolu tuuma gu doon tool fay mukk mukk ci ala yow mi diini. Loolu bu teg woon ci kaw ma xaw ma fan la koy waxee ci àddina. Mais gàcce ngaalaama ba nga xamante ne moom it am na grandeur ñu ñaan ko mu bàyyi. Donc jàpp naa ne kon am na ci way wu rafet boo xamante nii du fay mukk, mooy que ne kat Eumeu bi mu tollee fii ak Niakharañ Lo, bi ko nit ñi ñaanee, wax dëgg Yàlla dafa bàyyi. Donte nag liñ ko def metti na ko, parce que wax ji fa mu ko egg la egg fa, xëy na ay doomam egg fa, ay soxnaam egg fa, ay waajuram, ay magam ak ay waa ñi ko bëgg. Xëy na loolu la.
Mais ko ñaanee daal bàyyi na.
Dafa wax vraiment bon, commencement bi dëgëroon na parce que gars yi woo nañ ko téléphone, mënuñu ko jot, mu fay ay téléphone am, tu vois. Donc ba après xëy na la doog a nangu, xam naa lay doog a wàcc. Donc tu vois, mais may wax ne yooyu yëpp xëy na tamit ñoom nañ ko moytu bu baax, parce que léeg-léeg ñàkk conseil wala entourage baax day waral loolu. Ndax Niakharañ Lo, dama wax ne wax dëgg Yàlla kenn mësu ko xam ci wax ju ñaaw wala muy xajamal.